Liggéey bi nag moom du sax dañuy indi maanaam jébbalewuñu, dafa am addiye joo xam ne sëriñ bi daf ñu cee yéene woon a boole, muy jumaay ji nga xam ne doon nga ko liggéeyal sëriñ Bass Abdou Khadre. Tàkkusaan joojee nga ñu woowee keroog ñu ànd ñun ñëpp ñëw fekk si la foofee, nga xamal ñu ne ñun kat ñooy kër gi. Waaw, te itam lépp loo xamante ne yaa ngi ci rek boo sañoon ñun nga ciy jiital. Ndax na ma ko waxee woon keroog sëñ Moodu ak sëñ Amdi, ma ne leen ñun moom ñun daanaka mën nañu wax ne ñun ñooy basangu kër gi. Lépp kër gi ñun la, ñun ñoo ko war a taxaw ci wàllu gépp. Kon nag bu ñu sëñ bi woowee yaatalal ñu liggéey bi, loolu wax dëgg Yàlla ab soññee la. Waaw, liggéey boobee nag moom la ñu dajale woon, doon ko indi. Di jégalu bu baax a baax nag ci yéex gi, ndax boo gisee li ko waral sax daanaka bëggoon rek mu kawe njort. Ndax sëñ Moodu mii sax am na lu ñu doon bàyyiloo xel léegi, di wax ne liggéey bi bañ ko dooree ba tey mën nañu fa ñu tàmbalee woon ak fii ñu agsi tey, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe njort. Loolu nag ginnaaw Yàlla sag ñaana.
Ñaan gi.
Waaw, ndax moom jëf moom liy tegtale ne nangu nañ ko rek mooy la ngay jëf waxtu wu dee yokk rek mën nga am xel mu dal ci ne yow li ngay jëf nangul nañ la ko. Te ñun nattable wuñ ne bu ñu ñëwee sëñ Modou Abdoulaye lañ fiy fekk, nattable wuñ ñu itam ne bu ñu ñëwee jëmmi sëñ Ablaye Fall Ndar lañ fi fekk, jëmmi Cheikh Fall lañ fi fekk. Moo tax waxtu wu nekk bu ñu dagalee suñuy addiya di ko indi, dañuy ànd ak mbégte ak cawarte ak xol bu sedd. Loolu nag Fall dañ lay ñaanal ci sax mbaax, nga ñaanal ñu yow itam loolu sax dàkk. Waaw, soxna soo def bismillah.
Leeral na ko bu njëkkee jébbal 3000 lañ commencé woon.
Sëñ Modou moom bi ñu njëkkee jébbale mi ngi leeral na 3000 lañ tàmbalee woon.
Waaw, Ñaareel bi 10,002.
Waaw, te bu njëkk ba. Ñaareel ba itam 10,002 la woon.
Ñetteel bi 20,000.
Ñetteel ba di 20,000.
Tey àgg na ci 30,000.
Tey jii àgg nañ ci 30,000.
Kon liggéey bi yokku na.
Waaw, kon liggéey bi yokk na bu baax a baax.
Ñaan ngi nangu na bu baax a baax.
Ñaan ngeen nangu na bu baax. Li ñu bëgg nag dañ la koy wax, ndax boo ñëwee ci docteur bi lay faj, médecin bi da nga koy wax li lay métti. Waaw, ñun daal li ñu bëgg moom mooy liggéey bi àgg ci ay milliards. Waaw, ñun loolu mooy suñu pas-pas, mooy suñu yéene. Ndax xam nañ ne kër gi moom nekk fi doom taxul nga am fi dara, nekk fi jarbaat, nekk fi sët, li fiy may daal moo di ak taalibe.
Jërëjëf.
Te yéen noonu yi lañ gis ngeen doon ko doxee ak sëñ Modou Abdoulaye. Waaw, di takk seeni junni ak di yëkkati seeni addi, seeni valise di ko jox sëriñ bi. Waaw, lañ daan doon ndaw nag loolu gis nañ ko. Moo tax ñu nit foofee ngeen jaar ba am ngërëmul sëriñ bi, ñun fa lañ bëgg a jaar ba am seen ngërëm.
Incha allah, incha allah
Waaw, ndax moom suñu amee seen ngërëm rek am nañ ngërëmul sëriñ bi. Waaw, daanaka loolu rek moo ci am solo. Moom njaboot gi ñëpp a ngi nii, soxna yaa ngi nii, soxna Soda Fall bokk ci jëwriñ ñi, ñoom ñëpp a ngi nii, moom kenn desul. Waaw, kenn desul. Waaw, di la waxee itam ne am nañ itam yéene joo xam ne moom ci ni ñu ko waxee woon rek ci bis bi nga xam ne mooy bisu soxna Zeynabu Njaay bi. Waaw, moom suñu bés la, te war nañ cee war a wane suñu ay taxawaay bu baax a baax a baax. Moom daanaka at moom sax mooy bisub soxna Zeynabu Njaay bi sax lañ def muy at mi nga xam ne ci la ñuy jébbale. Waaw, kon lii du jébbale, mooy addee ji jëm foofee. Waaw, ma ngoog moom la ñu indi woon nii, moom la ñu indi woon nii. Waaw.
Ko commencé rek waaye mën na yaram.
Waaw.
Boole ko kaamil boo xam ne ñoo koy bind ci suñu loxo.
Ah, loolu de moom bu ko defee nag moom.
Waaw, loolu moom
Bu ko defee nag moom ma xam ne nag moom.
Waaw, ñaanal ñu rek ñu am na yéene ji loolu.
Loolu damay gën a bég nag moom. Waaw, kon kay léegi ngeen koy tàmbali séddoo ko.
njaboot gaa ngi fi de.
Léegi da ngeen indi kayit bi ma tàmbali leen kaamil bi.
Waaw kay, waaw kay,
Waaw Fall,
Yéene kat day am tàmbali, dama indi kayit ma defal leen faatee ay kii.
incha allah,
Am na fi lu sa maam bindoon.
bisimilah.
waaw,
Waaw, incha
Dangeen ko ci dugal ci biir. Maanaam
baax na Fall.
allah.
moom gis naa kayit boo xam ne yaakaar naa moom moo kër njaboot gën.
Waaw
Gis naa foo xam ne caa bind faatee ba mu egg.
waaw
Bind alam nasara ba mu egg. Lo dugal ci biir kaamil bi.
waaw Fall.
Ngeen fexe ba faate fekkee faatee googee mu doon tàmbali bi wala alam nasara ga.
Ndeysaan, ndeysaan,
Saara tollu alam nasara ngeen dugal ko fa.
Mu dugal ko fa. Waaw waaw Fall,
incha allah.
Loolu
loolu kay
Waaw waaw, boo ñu ñaanalee ñu def ko de.
loolu tawfeex la, wax ngeen lu gën a neex nag.
Ndeysaan,
dëgg la ko de incha allah.
Li ngeen wax de dafa gën a neex ci man.
ndeysaan.
Waaw Fall, moom njaboot gi moom seen njaboot la, te moom barke bi sëñ Modou Abdoulaye dogal na ni lépp a ngi ci njaboot gi.
Waaw. Ah. La ilaha
Doomi daara yaa ngi fi, ñi nga xam ne bu dee ci wàllu école, ci wàllu mbirum tubaab mi,
de li muy wax waaw.
bu fekkee lu jëm ci wàllu tubaab muy wàllum njàngum école, daanaka ñun ñëpp kenn ku ci nekk bu amul bagit am nga BFEM, ñi ngi cité. Waaw, Bu fekkee itam ñu yëngu ci wàllu métier mi ngi fi. Moom daanaka njaboot gi moom barkeeb sëñ Modou Ablaye àgg na foo xam ne dara manqué wul ci kër gi. Duñ jëggaani dara. Waaw, moo tax lépp luñ bëgg ci liggéey bi rek ci biir lañ koy amee.
Incha allah.
Duñ ko jëggaani fenn.
Incha allah.
Waaw, liggéey bi nag bëgg nañ mu gën a yaatu.
Loolu neex na moom.
Bëgg nañ mu gën a yaatu lool. Waaw.
Moom kaamil bu eggee fii Muntaxa laa ko yóbbu. Ah, dañ koy def ñaar, benn sëñ Cheikh jëm benn sëñ Fall, benn sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu ci am ndigal fee def.
ñaari kaamil Jox bii sëñ Muntaxa, jox bii sëñ Amdi Fall moo ko ñaan.
Moo ko bëggee rek.
Loolu sëñ Modou Ablaye ko bind.
Incha allah, moo ko bëggee rek.
Waaw, loolu kon neex na lool. Loolu mbégte la. Ñu ñaan daal loolu moom bëgg naa ci lool, ñu ñaan ngeen gudd fan. Wér.
Waaw, am na itam loo xam ne
Waaw.
Dañ ko sàkkuwaat ci yow.
Waaw.
Loolu nag xëy na moom dañu koy doxal ba noppi.
Waaw.
Muy dafa am lu ñu bëgg a symboliser.
Waaw.
Fi nga xam ne fii la sëñ Modou Ablaye dëkkoon.
Waaw.
Muy lu mel ni monument. Ndax dañoo gis ne monument yii ne ci kii bi, ci yoon yi nga xam ne moo daje. Dañ koy gis boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgguñu daal muy génn di dem feneen.
Waaw, 30 bii.
Waaw, 30 bii.
Foofu pono yi nekkee ma ngi ko tudd fi Modou Ablaye.
Waaw, li ñu bëgg nag mooy comme mënuñoo tëb tëb def ko noonu te xëy na lu mel ne waa barab bi ak it bu aajowoo ci ay kayit ak yooyu ñaan ko bañ may ñu ko.
Plan.
Autorisation.
Autorisation, waaw.
Moo leen boole ak kii. Sëñ Ablaye Diop. Mooy xam nga léegi mooy délégué quartier bi fii. Ngeen ànd ak mu dem sëñ Saliou Dieng muy chef de village bi. Waaw, bu jógee moom bu ko signé rek. Maire bi dina ko signé.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah.
Moom bu ñu ci amee ndigal moom dañ ko bëgg a def noo xam ne rek ku ñëw dina xam ne.
Waaw, jaar na ci kay.
Sëñ Maodo ñoo ko def.
Waaw.
Moom kay 30 bi sax kay moom war nañ koo tudde ndax yéen a koy tudde.
Waaw, incha allah.
Yéen ko tudde seen bopp 30 sëñ Modou Ablaye Fall, ndax sëñ Modou Ablaye bi ñu sanc fii. Université bi rek moo fi nekk. Ak Pala Njóoye kay fii boobu dara newul fii. Waaw, fii tool ala tool la ko njëkkoon def. Daara tarbiya fii. Moom moo njëkk a def jand këram gii. Sëñ Saliou joxee mu indi fi sëñ Gora Guèye ak sëñ Ibrahima Cameroun. Ak yaakaar naa sëñ Ablaye Fall ginnaaw bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ak mu Fall Deya. Ginnaaw bi soxna Daba Diouf ñëw fi féete fi. Ginnaaw bi Sëñ Laat Fall ñëw fi. Di jànge, di nekk kër mu jeng di jànge jumaa ja.
Ndeysaan.
Samedi dimanche mu ñëw fi. Waaw, fi daara la woon. Kon boobu dara ñëw. Université bi moo fi nekkoon.
Déedéet, dara ñëw.
Ndeysaan.
Da nga toog fi si université ak fa lañ jógee Kébé bi. Boo kër fi nekkaat sa ginnaaw Tuubaa Fall lay doon wala ay ngunaan ak yooyu. Kon jaadu na nag maanaam yéen ñi nga xam ne xam nga kenn du wax dara, lii moom da ngeen ma koy jox, waaye yéen ñi nga xam ne ay sëtam ngeen. Ngeen sañ ngeen a jóg wutal ko dara.
Waaw, ñoo ko bëgg de.
Waaw, 30 bi moom jaadu na sax ñu ne 30 suñu Modou Ablaye Fall.
Ndeysaan.
Ndax fi la daan jaar. Di wuy ji sëñ Touba, di wuy ji ndigal. Jaar na fi wuy ji sëñ Blaat, jaar na fi wuy ji sëñ Saliou, jaar na fi wuy ji sëñ Abdou Khadir. Jaar na fi wuy ji sëñ Saliou. Jaar na fi wuy ji sëñ Laji Baara. Jaar na fi wuy ji sëñ Cheikh Sidi Muxtaar. Foofu ngeen dox ba am ngeen ci bëgg. Ngeen jaar ko fi nga war a jaar ci ñi nga xam ne ñoom Yàlla dénk dëkk bi.
Incha allah.
Ba ngeen jëmmal ko.
Incha allah.
Monument it moom mooy lépp luy symbole si dara rek, ndax jumaa sax soorol sax monument la si jumaa.
Ci lu wér.
Mooy minaare. Soorol yaakaar naa yoon saa xanaa war na fee bàyyi soorol te Madinal Munawwara. Ndax monument rek mooy lépp luy symbole sa mbir. Waaye day fexe ba monument bi saa bu ngeen koy def, na lépp jeexantale ci lislaam.
Incha allah.
Incha allah.
Noonu lañ ko bëgg tey xam.
Incha allah.
Jeexante ci lislaam.
Incha allah.
Waaw, plan ba jeexante ci lislaam.
Incha allah.
Ba pare nag méngoog dëkk bi.
Incha allah.
Incha allah.
Noonu lañ koy defee.
Fekkee dafa nekk ab xubba boo xam ne dégg nga da ngeen koy kii am ndox di sotteeku di ko wër. Ah, loola te ngeen bañ cee def poto, ndax bu ngeen defee poto nit ñi dañoo xër. Dañuy ñëw di raaya ko kii, te bu yàggee daf ñuy delloowaat ci waxaa naan laata ak xusa ak manaata. Waaw.
Ndeysaan.
Nit ñi ay nit lañu woon ñoo xam ne ay nit lañu woon ñoo xam ne ñu farlu woon seen diine lañ, di ay jaamukat Yàlla. Laat ak xusa. Te Alxuraan tudd leen. Ay nit lañu woon ñu farlu woon seen jaamu Yàlla lool.
Di ay nit Yàlla ban demee nag ba gisatul leen. Seen waa kër ña xër si ñoom lool. Ba dafa yett seen jëmm yee nag. Indi ko ci kaaba gi, nit ñi di leen siyaare, di ko siyaare.
Ndeysaan.
Mu far leen dugal ci sirk ak bokkaale.
Jaamu xaram, ndeysaan.
Waaye nag bu ngeen sémbaleel sëñ monument, na ngeen ko defal loo xam ne lu mel ni alliwa, dégg nga, nga xam ne day wane ni fi daara la, mel ni ànd ak xepp Baay Faal, waaye Baay Faal lay liggéey ak pour def lu mel ni xubba. Donc daa ci bind turam monument si Modou Abdoulaye Fall.
Incha allah.
Incha allah, incha allah.
Boo defee, waaye bu ma defee photo rek, xam nga Baay Faal yi, gars yi moom murid yi dañoo xaw a xër.
Waaw, ndeysaan,
Dañoo xeer kii, waaw.
Waaw.
ndeysaan.
Fekk sax yow, fekk sax kii siyaare sax moom jubluwu ci loolu, waaye bu yàggee loolu lu mu gën a yàgg, génération yi ñëw di soppeeku, génération par génération, téeméer at par téeméer at, maanaam loolu day dem ba day nekk.
Waaw,
Waaw.
ndeysaan.
Ndax fi ne tey nit boo tey nii xam nga cosaan ci boppam moo doy waar. Fi mu tey lu fi booy gisee, xam nga yéen a ngi ni jóg di taxaw seen mbirum maam. Indil ma ko nii, waaw. Xam nga yéen a jóg taxaw seen mbirum maam. Tey bu ngeen fekkoon seen maam samp fi ab bant, saa bu xëyee taxaw raay bant. Léegi man su ma ñëwee bëgg seen bant bi, am noonu ngeen may def. Naan suñu Seex mii bant bi su maam sampoon fii di ko raay, di ko seen. Ñu ñëw ñu bëgg raay bant bi, ñu seen bant bi.
Ndeysaan.
Waaw. Kon su ko defee nag loolu fi ne moo yóbboon nit ñi ci yooyu.
Bokkaale, ndeysaan.
Tabarkalla.
Waaye yéen moom sama xel dafa dal ci yéen, ndax kàddu yi ngeen yëkkati fii man daf maa soññiwaat. Wax dëgg Yàlla daf maa soññiwaat, ndax li ma teg ci kàddu yi rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Tabarkalla.
Tabarkalla, tabarkalla.
Waaw, xam ne suñu Modou Ablaye moom Yàlla fay na ko.
Alhamdulillah.
Ndax kàddu yi ngeen yëkkati fii ma tegoon taabal ji ma teg fii, kàddu yi ngeen yëkkati dafa sedd sama xol.
Ndeysaan.
Ndax dangaa wax ba ne ak basang ñu ñooy basang, ñu ñooy basangu suñ basangu kër gi.
Ci lu wér.
Waaw, basangu kër gi. Dañuy wax ba ne ñu ñooy basangu kër gi. Loolu nag man loolu dama koy soog a dégg. Dégg naa façon bu ne, waaye ñooy basangu kër gi moom. Dégg naa gaa yi naan maa daalu murit yeeg maa daalu ndongo yi, waaye basangu kër gi maa ngi koy soog a dégg moom. Fan yee sax xam nga si ginnaaw si ñu sàmbar suñu mag ju baax jooju di sunub sëriñ, dama koo xool xool ba xam ne ma ne kii daal, ma ne si Modou Sambar mii ab royukaay la.
Waaw. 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 Ndeysaan.
Royukaay nag mooy lu ñuy xool rek di ci roy suñu Sambar. Ma ne kii daal royukaay la ci sëriñ bi, royukaay la ci bokk gi, royukaay la ci lislaam. Ma xool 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 xaw ma nu ma ko war a woowee rek. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ma daa koy tudde ab seetu.
Ci tabarkalla.
Waaw, daal ne mooy seetu bu yoon wi.
Moom daa matale moom seetu moom.
Suñu Sambar, xam nga seetu moom yoo xam nga matale la.
Waaw, seetu moom.
Waaw, seetu moom seetu moom daa matale seetu.
Seetu moom. Ku bëgg a xool noo mel rek faaw nga seetu moom.
Waaw, bëgg xool noo mel faaw nga seetu.
Waaw.
Ma ne ko mooy seetu yoonu murit.
Tabarkalla.
Waaw, xam nga maamam maam Serigne Fall la ñuy wax ne moom mooy buntu yoonu murit. Waaw, buntu nag boo duggee ca buntu moom ci néeg la dugg wala kër. Boo duggee ba noppi boo bëgg gis sa bopp sa ngay xool seetu ba. Ma ne suñu Sambar mii mooy seetu yoonu murit.
Cey.
Waaye xam nga way juróom la naan wooyee nungu ndigal.
Nangu ndigal.
Way juróom Cheikh Modou Fallou Fall lañ ko naan wooyee nungu ndigal. Bisimilah, jërëjëf, jox la Alaaji. Alaaji seen maam la waaye Alaaji si mii seen maam ju ñàkk solo la.
Alaaji de.
Xaw ma maam la, xaw ma bàyyi la. Waaw, Alaaji si bàyyi la, seen bàyyi la sax, bàyyi bu ñàkk solo la, xaw ma nijaay la si yéen.
Xam naa daal, xam naa ay doom yoru lañ daal.
Waaw
Waaw, te nit ñi àndee it neex na ma lool.
waaye xam nga loolu ma ne ko suñu Sambar, ma ne moom mooy seetu bi.
Waaw.
Xam nga seetu moom mandarga, maanaam lépp loo bëgg a misaal rek, borom xam-xam yi dañuy wax ne soo bëggee misaal jàmbaar ba xool xool xamul loo ko wax, boo am na baat boo xam ne soo ko waxee rek la nga koy misaal ñëpp dañuy xam ne da ngaa bëgg wax ni kii jàmbaar la.
Ndeysaan.
Mooy boo yéem jàmbaar ba ne diw moom gaynde la rek, moom jeex na, xam nañ li nga bëgg a wax. Wala nga yéem mbirum nit ay mayam wala kéemtaanam ci xam-xamam, mel Sëñ Tuubaa nga xam ne xam-xam bi daa rëy, Sëñ Tuubaa nga xam ne xam-xam bi dafa rëy lool, nga xam ne boo xool xool doo xam ne foo koy féetale, nga ne cë ki daal géej la.
Géej la.
Waaw, géej loolu boo ko waxee jeex na.
Ndeysaan.
Ndax géej moom kenn mënu koo xuus, ku ko xuus lab. Ñi nga xam ne sax dañoo mën ndox di mol yi, dégg nga, mënuñoo fee océan Atlantique ba mu jeex, mënuñ ko. Moo tax nag ñaa diw géej la.
Te
Moo tax Sëñ Tuubaa ba ne Sëñ Tuubaa géej la, dañ laa jubloo wax rek. Sëñ Tuubaa daal dafa yéeme. Dëgg dëgg moom coobaree suñu borom la. Waaw, mooy Sëñ Tuubaa.
Te Alhamdulillah.
Bu ñu leen waxee daal Sëñ Tuubaa mooy kan, boo ñu bañee sonn daal, danga naan daal mooy coobare suñu borom.
Coobare suñu borom rek moo gën a matale sax.
Waaw, coobare suñu borom daal mooy Sëñ Tuubaa.
Tubaarkàlla.
Waaye di leen sant.
Alhamdulillah.
Léegi xam nga damaa wax, waaw, yéen waxoon ne basang yoon moo taxoon ma indi misaal yooyu yëpp ba tuddi sëñ Sambar sëñ, waaye seen doxalin wi, seen tàmbali njëlbeen gi liggéey bi dafa sedd suñu xol.
Tubaarkàlla.
Ñun njaboot suñu Modou Ablaye gépp, ñi nga xam ne si ay waajur leen si yéen, ak ay ndey si yéen, ak ay bàjjen ci yéen, ak seen sëriñ, sedd na suñu xol.
Tubaarkàlla.
Ndax li tax ma xam ne sedd na suñu xol mooy nun bi ñuy toll ni yéen, wax dëgg Yàlla boobu amuñu xalaatu taxawal suñu daayira maam Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ndeysaan.
Waaw, ni ngeen bëgg seen maam nag noonu la bëgg suñu maam ñu nit.
Waaw.
Waaw, waaye boobu xëy Yàlla leen ko dimbalee.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñun boobu amu boobu xalaat.
Te
Waaye nag yéen wax dëgg Yàlla baaxee leen ngeen taxawal seen daayira maam sëñ Modou Ablaye. Ngeen ma ñaanal leen ba ngeen jóg ngeen waxaat ne da ngeen a bëgg da ngeen si bëgg ngeen wax ma ñaari xalaat yoo xam ne yu am solo la. Benn bi ngeen ne da ngeen ko bëgg a bind ab kaamil boo xam ne yéen sët ay sëtam yéen a koy bind, nga xam ne kenn du leen ci fekk. Loolu moom bu ngeen ko defee ma ne yoonu murid yéen a ko fi njëkk a def. Waaw, xam naa wax gi yéen a ko fi njëkk a wax. Gaa yi nag gaaw nañ ba xalaatee dara lu baax rek ñu gaaw profité def ko, waaye léegi ngeen dégg yeneen sëti gaa yi waaye roy lu baax moom baax na.
Waaw.
Waaw, su boobaa ko roy ñu xam ne ci yéen lañ ko royee rek, sët sëñ Modou Ablaye Fall lañ ko royee.
Ndeysaan. Tubaarkàlla.
Waaw, ñu ne kaamil bii sët sëñ Jëw ko bind jox ko sëñ Tuubaa ki fi nekk sëñ Tuubaa, wala jox ko ki fi nekk Seex. Loolu moom yéen la njëkk a dégg nag. Yoonu murid yàgg na sosu na, waaye yéen laa njëkk a dégg loolu. Yàlla na Yàlla mottali yéene ji, ñu ànd ko nag.
Amiin amiin Fall, jërëjëf. Tubaarkàlla, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Seen maam de man de dama ko bëgg bëgg ba noppi wóolu ko, ba noppi yaakaar ko bu baax, ba noppi nag di ko bàyyi xel ci waxtu wu nekk. Ndax lañ ñu daan wax ci nekkam loolee tey jii laa gën a gëm la ñu daan wax. Ndax daanañu wax naan sama kër gi lu ne def am, wax na ko fii naan sama kër gi lu ne def am. Loolu la bu ko waxee daa fekk na ñaan na ko boromam ba boromam nangul ko ko. Am na bis sax wax na ba ne avion sax dana fa am.
Lépp am na fi kay. Est-ce que
Waaw, yaa naa lañ fekkoon na fi ñu bari.
Waxoon na ko de, waxoon na ko de, avion sax dana fi am.
Kon nag te li ngeen tudd léegi muy milliard, avion mu ay milliards lay jar.
Waaw,
Waaw, waaye dañuy fexe ba avion bu saa bu su boobaa kii ñu avion bi xalif général murid njëkk am, ñu bind avion xalif général murid Sëñ Tuubaa, avion Sëñ Tuubaa, ñu ne boobu yéen a ko jënd rek, ñu ne avion bi kat sët
Ay milliards koy jënd.
amiin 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 yaa rabbi, amiin amiin tubaarkàlla, amiin.
Sëñ Modou Ablaye yee ko jënd jox ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax xam nga Sëñ Tuubaa war na am loolu. Loolu dañ cee toll. Avion boo xam ne ki fi nekkal Sëñ Tuubaa koy moom war naa am. Léegi maa ngi ci doole leneen yéen it mu loo xam ne ma ne léegi la ma dikkal yéen seen xam nga seen xalaat léegi leen dikkal, mais sama xalaat léegi la ma dikkal.
Waaw.
Damaa gis seen maam daa bind ab téere tuddee ko waxtaanu murid saadiq. Téere ba sax ba mu ko bindee man mii la ko jox ci loxol boppam, man bind ko bic ak mbind mu xonq ak bic bu xonq bu vert. Dama da ngay xool ka mu koy bindal yow Cheikh Bintu sa loxol bopp, wala bu la neexee nga xool ku la gën a rafet loxo nga jox ko bindal ma ko. Boobu kër Sëñ Mor Bay si la ma wooloo, ma jël téere bi boobu wóolooguma sama loxo bu baax, waaye moon naa la ma ci kii moon waaye boobu dama amoon yéene. Ma xool sëñ Moustapha Fall njukki, Moustapha Fall njukki, waaw njukki la dëkk.
Njukki, waaw. Waaw.
Boobu jamono mi ngi jàngi kër sëñ Malick Dieng, nekk ci daara sëñ Mor Fall.
Waaw.
Ma yóbbul ko mbind mi, mu ne mën naa koo bind.
Waaw. Ndeysaan.
Daa koy bind mbind mu rafet ak daay mool ak këyit. Këyit yëpp moo ko jënd bind ak daay sax moo ko jënd. Am egg mu jox ma ko. Ma ñëwoon ko sëriñ mu ne ma waaw góor waay, waaw góor a seex kii nag ma ko wol, ma woo ko ne ko Moustapha la ko bind. Njukki la dëkk, mooy njukki gi ba sëñ Musaa Ka naan diggante njukki ak jamatil danaa dajee naani butéel. Yaa tax ba diine dafa leer faal njaga yaare yi pexe. Loolu sëñ Musaa Ka wax maam Seex Ibra. Sëñ mu ne ma nag na nga ko yóbbu Ndakaaru mu mool ko. Ma dem Ndakaaru sama wëlëre sëñ bàcc jigal moom it kër sëñ Mor Mbay Si la nekk.
Waaw.
Mu ngi ne ci doomu sëñ Mor sama ndey Jóob. Am na bëri na wolofal yu bari moo ko bind sëñ bàcc jigal moom.
Waaw.
Wala fal xawma naa jéem a farlooti. Nga xam ne xawma dig bi xawma la jege sax mu ko waxee. Waaw. Wolofal boobu te moo ko mën moo kese jàng ko.
Waaw.
Wolofal bu neex la de, waaye dafa xaw a raglu. Ndax nee na xawma mooy ndekk bisa ngi ñëw boo xam ne yow ci ngay faatu, xam nu ko waxee. Wolofal boobu mooy mu ne bisa ngi ñëw boo xam ne yow ci ngay faatu. Suñ bàcc Mor Kese moo ko jàng.
Ah waaw waaw waaw.
Kuy dund war nay xalaat.
Waaw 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 kay waaw.
Bis yi di ñëw ak a dem. Waaw.
Kuy dund war nay xalaat bis yi ñëw.
Bis yi di ñëw ak a dem.
Waaw.
Xam ne am na ci at ma ci ngay faatu.
Waaw kay waaw kay. Sëñ bàcc jigal moo taalif loolu xasida googu.
Taalif bu neex la de.
Waaw, moom borom xam-xam la. Am na wëllëre bu ñuy wax xaw ma gisee bu yor imprimé ca Ndakaaru.
Waaw.
Si Kambaaw. Ne ma taalif suñ Seex Say bu suñ soño bu la. Mu ne ma dafa ma bëgg mu boole ma ak moom ak ki ñuy wax Ibrahima Ka, yàlla na ko yàlla yërëm, nekkoon sëñ Mouride bi ma xam na ko. Mu yóbbu ko fa téere ba mu waajale dina ci barkeelu mool si 40 téere xaw ma 50 téere. Mu mool ko. Bi mu koy indi boobu maa ngi xel koom. Ñu indi ko xel Ibrahima Ka indi ko xel koom. Ñu jox ma ko ma ànd ñu jox ko suñu Modou Ablaye. Dafa mel ne suñ bi doon séddalee téere ci xel koom ja. Jox na ci waa Hizbut Tarqiyyah, jox si bu bari ñu waxtaanu murid saadix. Ba ko sëñ bindee sama loxo bi la jaar. Waaw, léegi yéen nag na ngeen di fexe yéen bind ab téere ci seen maam. Waaw, ay waxam yi mu daan wax ak yi mu daan def jaar-jaaram. Man sax maa ko bëggoon a bind waaye xëy na jot gi, waaye bu ngeen ko defee, bu ngeen ko bindee ma kiyal leen ko. Waa signé leen ko. Ngeen def dédicace bi.
Incha allah.
Waaw, li ngeen xam ci moom, fi mu jàngee alxuraan, fi mu yaroo, Kaolack la ganee jamono. Waaw, ci atum dégg nga 1936, 11 novembre wala 12 novembre, dégg nga ci Moustapha lañ ko tudde, fi mu jaar, fi mu jànge ak ab tar ni mu daan yaree ay ni mu daan defaree doomu aadama yi, ni mu daan yaree, nekkoon koo xam ne sayxu tarbiya la, sayxu taxlim la, sayxu muallim la. Li may wax xam nga yéen a ma gën a xam. Waxuma ngir dara ci moom, waaye damay wax li nga xam ne ñoo xam ci moom rek.
Seere si kay mooy moo ma tëralal tasawudu sixaar.
Mi ngoog waaw. Kon yow ne yow mi ngoog kon yow mën ngaa wax ci moom. Nee na moo ko jàngal loolu. Kon tey seexu muallim bi ma waxoon wala seexu taxlim moom kon suñu fal mbar mi dëggal na ko.
Ci lu wér.
Ndax nee na sëñ Modou Ablaye moo ko tëral tasawudu sixaar ba mu jeex. Seexu taxlim, sayxu tarbiya, loolu mu ko xam ne sayxu tarbiya la.
Waaw, man kay moom.
Waaw, lañ tarbiya ci mbooloo. Sayxu tarxiya kon xam na ne moom la. Da daan yare, di jàngale, di tarbiya, di yéege. Di lay yéege ci yéeguwaay yépp nag. Daan la ubbi ci àdduna nga xam ne lu fi xew, civilisation yi jàll ak politique yi fi jàll, bi Sénégal amee indépendance ak avant ñu am indépendance, jëlee ci ubbi ci diggante Blaise mi njëkk a nekk député Sénégal na représenté Sénégal ca France, ca assemblée ca parlement ba, fi mu jaar, fi Blaise jaar, Blaise bi fi nekkee ba war fee jógee Ngalanu ñëw, Ngalanu Lamine Gueye, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, lépp sëñ Modou Ablaye lees daan ubbi sa bopp. Waaw, ci ni kii yi daan doxee, maanaam politique yi, politique àdduna bi ni muy doxee ak changement yi ni muy amee ak réew yi ni ñuy amee ay changement ak ay kii doxalin yi ak maanaam yi nga xam ne nit ñi dañ koy calculer, nit ñi teg maanaam Ngir bëgg laa suruxloo ak yépp sëñ bi da ubbi sa bopp. Waaw, kooku da daan kon nit loo koo xam ne loolu lépp day bokk ci sayxu muallim bi mu waxoon rek, muallim bi ak taxlim. Lu ñuy wax yéen a ko wax, li ngeen wax culture générale, ngeen koy tudde saxaafa. Sëriñ bi dala ko daan jàngal. Jàngal bu gaaw nag boo xam ne maanaam doo ci sax sonn. Waaw, waaw, nga xam ne moom man li may wax rek dama naan su mu def lay li mu yóbbaale ci xam-xam. Damaa wax ne sama ñaan moo doon màggal gu jot ma ñëw fekk fii seen maam ju baax ji fii ci néegam wala ci saal bi, ma yëkkat sama addiya na ma ko daan yëkkatee di ko dox. Loolu lay moo doon sama bànneex, moo doon sama mbégte it nag. Waaye Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu si dara.
Déedéet.
Waaw, loolu laa doon ñaan di ko fekk fii di ko jox sama addiya, ni nga ma jox addiya moo ko jox addiya. Su ma daal sama xol balaa ma saa sedd dara, dama daan dajale su ma doon dama am 3000 sax def ci enveloppe ñëw sukk jox ko mu ne ma waaw góor. Loolu la su ma ko mësaa am ci moom day mel lekk naa naan naa, day neex ci man lool.
Tabarkalla.
Waaw, kon nag maa ngi leen di sant di leen jaajëfal ndax liggéey bi nga xam ne mooy jumaa ji may liggéeyal Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Abdou Khadre, liggéeyam Sëriñ Touba la rek.
Jërëjëf Fall.
Te sëñ Cheikh Jëmb Fall moom suñu borom suñu yàlla suñu dolli ay leeram. Laataa ma cay dugg tàggu naa ko ca ba am ci ndigalam. Cheikh Amadou Mountakha mi fi nekk tey Sëriñ Touba, laataa ma cay tàbbi am naa ci ndigalam ba mu ñaanal ma ci.
Tabarkalla.
Waaw, na ma Sëriñ Touba ngay liggéeyal, nga koy liggéeyal. Yéen nag c'est que da ngeen mesee jàppale ci lii ci jëf ma àndoon si won leen ko ngeen jàppale ma ca yëkkati seen alal dugal ko ci. Maa ngi ñaan suñu borom barkeel lislaam, yàlla leen Yàlla barkeel noonu.
Amiin amiin yaa rabbi, amiin tabarkalla, amiin yaa rabbi,
La di fàggu ci liggéey bi, xaalis bi nga xam ne dama ko fas yéenee dugal ci jumaa jooju.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Waaw, maa ngi ñaan suñu borom def si yéen barke.
amiin.
Léegi nag loolu yéen laa koy jox, yéen sama sëti sëriñ lu ngeen tàmbalee te bëggum barkeel da ngeen ko tàmbalee loolu. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqula kun, daal ñaan li nga bëgg eggale fa yakun. Fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in ba mu jeex ba lee turja'uun. Loolu maa leen koy baaxee
Jàpp leen ko bu wér.
ci seen barke maam.
Moom may bind mooy ay njëkkaal ngeen ko jàpp bu wér.
Kët maa mënu ko bind. Seen maam nag moom loxo ba daa rafetoon, daa rafetoon am bind moom. Ñëpp mooy dàq bind. Man sama jóge kër sëñ Mor Bay sa ñëw mu bind loo ma bismillaahi rahmaani rahiim, daal di moom sëñ Mor Ablaye boobu njaareem daal ne Seex kaay ma xool maa ko dàq bind. Daal di bind loo bismillaahi rahmaani rahiim, ma bind, mu daal di bind ma bismillaahi rahmaani rahiim. Non xam nga maa dàq bind, ma ne ko waaw.
Ndeysaan. Dinaa fekkit mu bind ko di tooñ soxna Daba Buso nga bind ne ko mbind mi de Alaaji Buso Alaaji Buso mënu ko. Ndeysaan. Dëgg naa kii ba pare dama koy kii rek, dama koy envoyé rek may ma ko.